Seetaan di ñaanal téléspectateurs yi yëpp yu Dakar Live yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen salaam.
Amiin waay.
Ñuy sàkku ci ñoom tamit ñuy abonné te partager. Parce que Dakar Live itam dafa nekk chaîne boo xam ni chaîne bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, chaîne bu neex a waxee dëgg la, parce que chaîne bi, xam nga, chaîne dëgg la, chaîne la boo xam ne chaîne bu baax. Damay ñaan nag képp ko xam ne sopp nga ma, na nga partager, abonné, xam nga. Daal loolu laa bëgg. May nuyu suma grand Abdou Aziz Silla, Camara Mbay aw Mbuub, ma koy nuyu bu baax. Iliman Lam, sama waajooju, jàmbaar jooju, Iliman Lam, ma koy nuyu bu baax moom tamit. Waaw, di nuyu Aziz, xam nga, di nuyu Soxna May Jaxate, Alimatu Korea, xam nga, di nuyu Clarisse Diatta, di ko jaalewaat yaayam, suñu yaay. Ma koy jaale bu baax, di ko masawu aussi. Dinañu ñëw jaale si, incha Allah, dinañ fa jaale si.
Incha Allah.
Aw Mbuub, bàyyuma kenn daal, Ndura Seen, xam nga, Fama Kassé, Souleymane, di nuyu bu baax Aliou Ñing, suma goro, monsieur Sarr Mali. Keroog moo doon maye doomam, ma jàllale ko fii. Mi ngi ba Mali. Di nuyu présidente groupe Topp Kaa, ñu koy wax Ami Ndiaye. Bàyyiwuma kenn daal, ñu nekk ca biir ñoom Maam Jaara, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu ñëpp daal, wax dëgg Yàlla. Di nuyu monsieur Faye, xam nga, huissier de justice nekk fële tableau Tivaouane, di def lu am solo. Wax dëgg Yàlla, monsieur Faye, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, wax dëgg Yàlla, di la ñaanal aussi tamit. Waaw, di nuyu waale Nabou Diagne Salvador. Nuyu nañ la bu baax. Waaw, dëkk Maris, ñu nekk Maris. Kon affaire yi daal mi ngi nii. Wax Waaw.
Affaire yaa ngi noonu. Ayca mbokk yi, comme ni ñu ko waxee rek, Kabou Danse tous les lundis, jeudi, samedi bu 18h jotee, ñu daal di fi toog faram fàccee lépp loo xamante ni rek actualité la, rawatina nag daal di saf sàpp ci people bi nga xamante ni dafa daal di ñor lool askanu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel di topp li nga xamante ni moom mooy Kabou Danse. Alors tey nag ñu daal di ñëw ak li nga xamante ni moom la ñu nar a waxtaanee. Daanu waxtaanee Samba Peuzzi am na doom ak soxnaam Sile. Coow li nga xamante ni am na ci, bokk na ci shooting bi nga xam ne daal di nañ koo def, waaye ñu daal di gis nag li nga xamante ni moom mooy échographie bi, ñu daal di koy jël def ko background, mu jur polémique parce que c'est la première fois ñu gis ko fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag anam bi ñu ko defee moo tax daal sénégalais yu bëree bëri di ci wax. Waaye itam daanu waxtaanee concert ba nga xamante ni rek Youssou Madjiguène Ndour daan na koo tëgg ca esplanade bu Grand Théâtre, mu daal di fees dool dell comme ni ñu koy defee à chaque fois. Moom yaakaar naa ni su génnee benn yoon lay génn ci at bi wala ñaari yoon, bu génnee dëkk bi dafay daal di yëngu. Waaye nag concert bi ginnaaw fees bi mu fees, am na ay fans yoo xam ne dañu mer, am na lu ñu ci jot a wax. Waaye am beneen surprise boo xam ne am na ci, muy Wally Ballago Seck, daal dinañ koy gis moom itam mu daal di dem fekk ji papam, bégal xolam, waaye tamit def ak moom duo boo xam ne am na polémique nag boo xam ne am na ci, daanu ko tënk waxtaanee ko. Daanu waxtaanee itam absence su Sidi Diop, parce que nag ku wax Sidi Diop wax ni yàgg na toog ne Youssou Madjiguène Ndour papam la, mu tëgg concert bu toll noonu gisuñu Sidi Diop, lan moo ko waral, ndax daf fi nekkul wala lan moo xew? Daanu waxtaan itam ki nga xamante ni moom moo di Dieyla, moom itam mu di artiste chanteuse, ak li nga xamante ni moom moo ci jot a xew, daan ci waxtaan. Dinañ waxtaan itam ci coow li dox ci diggante Ndiolé Tall ak koke nga xam ni moom moo di Mbaye Sy Ndiaye. Umpale woo leen coow li nga xam ne dox na ci seen diggante gannaaw Wally Ballago Seck ba muy tëgg kon le 31 décembre foofee fa nga xamante ni moom mooy esplanade bu Grand Théâtre. Coow li nga xam ne am na ci Mbaye Sy Ndiaye, moom itam jotoon na génn leeral lenn ci ay vidéo. Ndiolé Tall boobaak léegi kenn dégg ko mu daal ci addu, waaye mu mel ni ki tey di daan ko dégg kon ci biir émission bi, moom Ndiolé Tall mu daal di dikk ak ñun ak coow li nga xamante ni itam jot na cee topp ak leeral yi nga xam ne fas yéene na koo indi. Ayca mbokk yi, ba tey yéen a ñuy topp ci Kabou Danse. Jimbori, mbaa sa téléphone fees na? Maa ngi nuyu bu baax sama réalisateur Mass Massamba Diop, le PDG. Tey moom mooy réaliser émission bi nga xam ne moom mooy Kabou Danse. Tey moom moo toog foofu ci régie bi. Lépp loo leen dégg rek ma ne nii rek, xam leen ni moom la. Jimbori, tey chargé woo wala di nga chargé? Di nga chargé tey?
Non, sa maa ngi koy.
Téléphone bi moom tey fees na.
Non, ah man de téléphone bi, xam nga rek nit ñi ñooy wax soxla, ma ciy waxi soxla rek, moo tax batterie am mënta normal daal.
Déedéet.
Téléphone boo xam ne nit ñi dañ ciy wax ay soxla.
Waaw.
Nga ciy wax ay soxla. Te soxla ya tamit bari, samay soxla bari, soxla yi nit ñi bari.
Waaw.
Moo jàpp téléphone.
Loolu dafa mel li ci dëkk bi yëpp yaa koy réglé, moo tax daal téléphone bi pour mu fees.
Te Te li may réglé loolu yëpp taxul ma yor téléphone bu baax ah.
Day jafe de. Ah bon?
Téléphone
Téléphone bu baax bi moo war a ñëw nag.
Ah waaw. Non, Maa ngi xaar ñoom Maas.
Ah, bu baax. Waaw.
Maas PDG.
Borom drapeau bi.
Waaw, maa ngi koy xaar Maas.
Sa drapeau la kat bi yëngal na dëkk bi de.
Maa ngi xaar.
Ah.
Waaw, maa ngi xaar Maas. Maa ngi xaar Iliman Lam wala Wally Seck wala Bamba Diop PDG Feeling Dakar.
Waaw. Waaw.
Xam nga comme ñooñu samay nit lañ, ak Viviane sama jigéen boobu, ak Amina Poté sama rak.
Waaw, ñu jox la ci téléphone yu baax yi. Dëgg la de.
Ñooñu ñu ngi fi, ak Nabi Diagne Salvador.
Waaw.
Ñooñu xanaa dinañ indi téléphone jox ma.
Ci yoon. Wax dëgg neex Yàlla, ci yoon na téléphone yu baax yi ñëw.
Ak May jàmmee sama doom.
Waaw.
May séeri délégué.
Ndeysaan.
Ku baax a ngi noonu billaahi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak Makutu Konte yi moom tamit ku baax la. Mbenga Njaay Maane séeri Moussa Mané nekk Soudan. Ak yaa faatu, ñooñu ñëpp dañuy topp diñ seetaan. Xam nga aji, xam nga Kaabu Danse lu tax ñuy war a gën a defarwaat mooy saa buñ commencé ñi ëpp solo ci réew mi yëpp dañuy ñuy seetaan.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la de.
Waaw, parce que man dama leen di gis. Wax dëgg Yàlla, xëy na li ngay wax a neex.
Waaw. Li ngay chronique a neex.
Loolu la daal, te danga koy teg ci axe.
Li ngay chronique.
Te yow bala ngaa indi kaa damay gis ni da nga koy gëstu ba mokkal ko. Moo tax day neex si man.
Yoon la.
Waaw, parce que man fu ma toog damay nelaw, moo tax du ma xam affaire yi nu mu demee.
Waaw, yoon la. Dëgg la de, fii boo nelawee rek ma dóor table.
Waaw, damay nelaw. Kon boo ko maîtriser wul man damay nelaw di. Wax dëgg Yàlla loolu la, mais Yàlla na la Yàlla defal jàmm quoi.
Waaw, dëgg la de. Am na solo. Amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Defal ko képp ku nga xam ne mi ngi ñuy seetaan si barki yonent bi. Ku partagé tamit Yàlla na sa aajo boo am Yàlla na faju barki yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin waay, amin waay, amin waay. Am na solo, am na solo bu baax a baax.
Waaw, loolu la quoi. Waaw, te képp ku am problème, est-ce que xam nga bu seetaanee Kaabu Danse problème am dina dañ?
Ay ca mbokk yi. Ci naka?
Non, man dama xam lool rek.
Ci naka? Parce que da nga leen teg ci axe.
Non, dama xam lool rek. Ah, déedéet, non, dama xam ni boo seetaanee Yàlla dina régler say problème.
Ci axe nga leen di teg. Dëgg la de.
Ku am problème, njàqare, jaaxle, del seetaan Kaabu Danse rek, Yàlla dina fa caajo.
Kaabu danse rek, waaw. Boo amee stress tamit ñu dindi ko rek.
Waaw, parce que xam nga fu ma ko teg mooy aji ñii nekk ci réew mi di def kaa yu xam ni boo koy seet ba ci biir Yàlla gërëmu ko dafa bëri.
Waaw.
Te ñun suñ bos bi dañ koy teg ci yoon rek.
Dëgg la. Waaw.
Kon vraiment kon comme dañ koo yàllaal, Yàllaa fi ne.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw, bokkul ak ay live Californie yooyu nga xam ne day tas sëy jàmbur yi.
Jeex na tàkk. Ayca fi may dooree. Yaa ngi tooñ Kaliphone.
Non, taskatu sëy la. Xam nga taskatu sëy la, ay nit di sëy nga leen di tas, xam nga Californie kay waaw.
Aïssatou Penda Diop fu mu mujj ak Ousseynou Mbengue?
Ah, Ousseynou nga ca kër ga toog.
Ah, kon divorce bi ñuy wax amut.
Ah ah, amul.
Divorce bi ñuy wax kon amut. Ah bon?
Ousseynou de defe naa ne ku ko fa bëgg a jóge jële di nga ko jox oto.
Ah, oto bi ko Malick Naar digoon fu mu toll?
Ah, man de buñ ko ko jox, ah, gisuma ñu jox ko ko de, ma xam naa ne daal Ousseynou daal mu nga kër maire ba toog daal.
Ah. Kon loolaa tax mu toog.
Wax dëgg Yàlla, maire bi am na oto, am na solde. Te boo fa jëlee Ousseynou oto nga koy jox ak solde, loolu la soxla.
Waaw. Waaw.
Li mu bëgg am na foofu, oto ak solde.
Waaw.
Léegi kañ la fay jóge?
Déedéet, du fa gaaw a jóge.
Te Ousseynou dafa bëgg oto.
Dëgg la de.
Wax dëgg Yàlla. Ah.
Ayca am na solo. Ñu daal di ñëw nag ci cas bi nga xam ne bëgg naa ñu dooree ko balaa ñoo ñëw ci yeneen cas yi. Bii nag dañu koy ubbee ak coowu Mbaye Sy Ndiaye pour ñu tëj ko, ndax nag wax dëgg Yàlla gis nañu polémique bi ci am. Moom sax ni ki démb gis nañu ko mu def benn vidéo wala barki démb mel ni kuy setal deram ci taqal bi nga xam ne def nañu ko. Waaye lu ko weesu itam mu mel ni doon na teral soxnaam jox ko 1 million. Ndeysaan jabar ji jooy bay bëgg a dee, mu nekk lu rafet. Loolu lépp ci kaw polémique bi la xew. Am na nag ñoo xam ne dañu jàpp ni peut-être lee la bëgg a fay moo tax mu jël lu mel noonu daal di koy def ci biir internet. Jimbori, coow bi dox ci diggante Ndiolé Tall ci li ñu wax ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sy Ndiaye. Mi ngi xew le 31 décembre, esplanade bu Grand Théâtre. Ndiolé Tall, xaaral ma Jimbori teel foofu rek ma ñëw, parce que fi may ñëw ni ñor na ma. Ko defee après nga dugalal ma Ndiolé. Waaw, nga dugalal nga. Waaw, le 31 décembre en masse la ñaata la? D'accord, concert bi amoon Diourbel, ok. Ginnaaw bi nga xamante ni def nañu concert bi amoon foofee ca diwaanu Diourbel, mooy concert bi waroon am Mbàkke, ñu annulé ko tëgg ko foofu ci Diourbel. Alors bi mu demee, Ndiolé dafa waroon yéeg pour bëf comme artistes yi ni ñu koy defee, waaye bi mu yéegee dañu remarqué ni micro bi nga xam ne Mbaye Sy daf ko ko war a jox, jox na ko ko, mais après dafa effacé wu dem taxaw beneen côté. Bi mu ko defee nag, Wally Seck dafa mel ni dafa mer ci affaire bi. Wally Seck dafa mer ci affaire bi. Mujj gi moom moo doon awu ak xol bu tàng, parce que réaction bi ci Wally Seck am ni mu defee moo gën a indi polémique bi, parce que Wally Seck dafa gëdd Mbaye Sy Ndiaye ci ñun li ñu jàpp. Mbaye Sy nag taxaw moom itam mel ni ku deful dara. Polémique bii ci am, ndax jàpp nga ni quand même lu waroon a mën a am la ci diggante Ndiolé, Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye?
Waaw, xam nga aji, entre Ndiolé ak Wally Seck ak Mbaye Sy Ndiaye, problème mën na faa ñàkk daal.
Waaw. Waaw.
Waaw, parce que tamit bu ñu toogee korek Mbaye Sy dugg na fii wax ñu ko, Ne moom bu fekkee Ndiolé ñëw na Raamdaan, moom moo ko fa indi.
Waaw, loolu la wax.
Ndiolé tamit waxal na ma boppam ni Mbaye Sy moo ma yóbbu Raamdaan. Soo gisee waa Raamdaan ñeme ma, Mbaye Sy la. Léegi Mbaye Sy li muy wax si Ndiolé, Ndiolé loolu lay wax si Mbaye Sy. Kon lan moo war a nekk kaa bi si ñoom ñaar?
Lan mooy kaa bi?
Xam nga tey way wiñ doon way.
Waaw.
Way biñ doon way ñoom. Xam nga ñaari taasukat ci benn waykat munta nekk.
Dëgg la.
Léegi benn taasukat mooy dem ak benn waykat. Léegi Mbaye Sy li mu def am na dëgg, Ndiolé Tall li mu def am na dëgg.
Ci naka?
Léegi xam nga Mbaye Sy soo joxee Ndiolé Tall, Mbaye Sy dafa war a dem ca sabar ya tëggi. Parce que son boobu ñaari nit ñoo koy diwoo. Yaa ngi dégg? Mais ñaari taasukat te beneen côté bi ñuy way, parce que ñu ngi duggee ci son wu Sëñ Fallou bi.
Sëñ Fallou bi, oui.
Léegi beneen côté bi muy demee, waykat bi moo fa war a nekk. Kon Mbaye Sy Ndiaye dafa jàppoon ni comme joxe na bosam, li mu war a def kii dina ko def, mu dem yoonam wane ginnaaw. Mais jubluwu, pour man jubluwu ci wàllum soxor wala dara. Comme ni ko nit ñi jàppee. Mais coowal Mbaye Sy ak Ndiolé Tall gaa dafa am ñu xam ni du ñu gis lu rafet. Est-ce que xam nga loolu?
La bëgg a wax foofu.
Non, dafa am ñu xam ni tey dama jàpp ni ñoom ñoo manigaase coow li ba coow li toll nii mu toll.
Ñan?
Non, am na ñooñu dinañ xam seen bopp quoi.
Non, boo ne am na rek, sénégalais dañu naan ñan ñoo an intéressé wu pour Ndiolé Tall ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Sy Ndiaye am problème. Ñan ñoo ci am intérêt?
Waa Léegi xam nga tey booy seet.
Waaw.
Ñun ku mel ne Mass tey day ñëw frek Mass Dakar Live. Day ñëw frek kii yëpp da koy fekkee. Mais tey su ñi génnee lii, su Mass meloon ni ñoom, est-ce que yeneen cas du génn? Non, pour man dafa jot pour ñiy filmer tamit ñu xool ñan la ñiy génnee, ñan la li ñuy génnee tamit ñu xam ko. Parce que xuloowu Ndiolé Tall di wane ni Ndiolé Tall ak Mbaye Sy Ndiaye juboowuñu, te Ndiolé ne la jotewu maak Mbaye Sy dara, Mbaye Sy ne la jotewu maak Ndiolé dara. Léegi kan la Mbaye Sy joteel, kan la Ndiolé Tall joteel kon? Man Ndiolé moo ma waxal boppam ne ma jotewu maak Mbaye Sy dara, su ma waaraam daan ñemee Yàlla ak Mbaye Sy la.
Ndiolé la wax loolu.
Waaw, Mbaye Sy tamit moo dugg fii Dakar Live.
Waaw.
Ni Ndiolé jigéenam la, moom bu doon iñaanee Ndiolé du ko indi raam daan.
Waaw.
Kon léegi est-ce que ñun jotut pour ñu laajte Ndiolé kan la joteel, Mbaye Sy Ndiaye tamit kan la joteel? Ñoom ñaar.
Léegi lan moo war a réaction boobu kon am ci kaw scène bi? Lan moo tax Ndiolé Tall yéeg? Parce que xam nga lu mel nii, c'est pas la première fois Jimbori muy am. Amoon na ca Thiès. Amoon na ca Grand Théâtre. Amaat bi yoon Diourbel. Lu am trois fois la. Xam nga tey sénégalais bu demee bay wax, yaakaar naa ni du ñëw rek wax ci loo xam ne këyit buy naaw la, dafa am fu mu ko teg. C'est pas la première fois ñu gis Mbaye Sy Ndiaye am réaction bu mel ni ci Ndiolé.
Waaw, mais xam nga tey dundu aar bokkul ak dund ku nekkul ci aar.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñun ñii dañ daan jouer théâtre, léeg-léeg dañuy xeex ba bay ba naaw ñëw di jouer.
Waaw.
Munu ci ñàkk. Léegi yooyu noonu kenn ku ci nekk, mais xam nga tey soo compté ak lu mu ci mënti doon, Ndiolé dafa bëgg mu baax. Mbaye Sy Ndiaye tamit dafa bëgg mu baax.
Waaw.
Waly Seck dafa bëgg mu baax. Léegi ñetti bëgg mu baax la, ñetti bëgg mu baax nag suñu déggoowul waxtaane ko aji nii lay demee.
Mais est-ce que xam nga ni Wally Seck moo yokk coow li? Ndax le fait que mu ñëw nangu micro bi gëdd rek, coow li foofu la commencé. Waaw.
Non, mais xam nga tey bu fekkee Waly Seck dafa ñëw nangu micro bi indi ko, xam nga tey bi mu demee ñu gis ni dafa nangu micro bi.
Waaw.
Léegi est-ce que loolu tey gis-gis boobu la ñëpp gis ni Waly, réaction Waly dafa mere Mbaye Sy parce que dafa jàpp ni Mbaye Sy dafa war a jox micro bi Ndiolé Tall te joxu ko ko. Si loolu lañ sukkandiku ñoom ni daraa fa xew. Xoola ma wax la dara yi nga lim yëpp.
Sukkandiku wuñ ci loolu kase de. Ak waa lim ci teg dane ko bu gan ñëwee, da ngay bàyyi lépp loo def, teral ko ba pare.
Waaw. Boo amee gan dangay teral.
Waa.
Waaw.
Mais est-ce que foofu la ko war a rectifier?
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Ndiolé du gan. Ndiolé Raam Daan la bokk di.
Ci groupe bi la bokk.
Fan la Raam Daan mës a tëggee te Ndiolé tëggul?
Waaw, mais dafay ñëw bëf rek comme artiste yi ñu koy defee.
Déedéet. Déedéet. Xam nga Bëf ñaataat. Ndiolé si orchestre bi la bokk di. Kon gan amu fa. Ba pare Mbaye Sy, Ndiolé du ganam.
Mbay Si tamit du ganu Njole. Waly Seck, Njole du ganam. Yaa ngi dégg? Moom tamit, moom Waly du ganu Njole. C'est que biir aar, sometime buñ ko xam nga lu tax balaa ñuy yéeg ci kaw seen ñu def balance. Xool kan mooy ñëw.
Waaw.
Kan la ñuy dugal, ci ban morceau lay dugg, ban temps lay duggee, ban nan lay wayee, yan fecckat ñooy yéeg, diw mooy yéeg, diw mooy telle heure, telle heure, telle heure, telle heure, ba jàpp ko balance def seeni affaire, ku nekk xam ne lii ngay def. Loolu moo tax orchestre balaa ñoo yéeg def ko.
Waaw.
Parce que tey bu fekkee dañoo organiser ba pare, keneen ñëw te bokkul ci répétition yi, day génn contre temps.
Parce que du maîtriser.
Du maîtriser li ñuy def. Léegi Mbaye Si Ndiaye, ndax du ca répétition ba dañ ne ko yow ak Waly yéenay diwoo son sëñ Fallou bi. Léegi bu demee ba ci biir gis keneen, est-ce que du nekk leneen ci boppam?
Waaw, moom Waaw, d'accord.
Dikkee ko neneen. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais Ndiolé aussi, fa mu siifee tamit, est-ce que tamit bu gisee réaction boobu du ko wàññi mu jàppe ko leneen? C'est que lii nii, lii ngay gis nii, kaala nii de, mais gëm naa ni su fekkee staff bi mi ngi fa di xool ni ëmb raam daan ñu ngi xool. Defe naa du amaat, du mun a amaat. Waaw, bii moom xaw ma kañ la daan amaat, mais bii yaakaar naa ni buñ fi jógee du mën a amaat.
Mais est-ce que xam nga ni Mbaye Sy sortie bi mu def dafa dóor Ndiolé ci kaw sénégalais yi? Parce que bu ne man du ma jël morceau boo xam ne Serigne Fallou lañ ciy woy, ma ñëw di fa woy aawo, du ma ci aw kenn parce que du ma nangu ku ma sacrifier. Bu waxee loolu ñëpp dañu ne dafa jël Ndiolé dóor ko ci kaw sénégalais, maanaam dafa jaxase Ndiolé ak sénégalais. Waaw.
Waaw, mais xam nga bu waxee lool moom, bu doon man la du ma wax loolu.
Waaw.
Du dëgg. Du ma wax loolu, mais xam nga tey bu fekkee ne comme ni ko sénégalais yi songee nii, ku nekk di wax, mun na wax sax lu mu xamut.
Bien sûr.
Est-ce que Mbaye Sy tamit jàppul ni wax boobu su ko waxee mooy solution wu affaire bi mu wax ko?
D'accord.
Parce que tey boo ba léegi kenn dimbaliw ko si, moom kese la, mooy nas mooy nocc.
Ah, moo def Moo def def ki kat patron waaw.
Te tuuma, non, xam nga tuuma. Tuuma dafa Non, def def bi, c'est-à-dire xam nga tey barki démb doon nañ kaa boo xam ni ñaari nit yuy fecc ñoo xeex.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Mbaye Sy dafa xeex, xeexul de.
Déedéet.
Mbaye Sy daa xuloo, xuloowul de. C'est que si réaction la ñu ñëw àtte ci Mbaye Sy.
Dafa jëfin jëf boo xam ne ñu bari dañu jàpp ni dafa siis.
Waaw, mais xam nga tey Xam nga tey bu ko waaliwu nekku newul woon.
Pour ñi seetaan comprendre. Waaw.
Gan dañ koy teral, wax ko wax jooju, affaire bi du feeñ.
Waaw, kon nangu nga ni Wally Seck moo xam bu coow li.
Non, mais xam nga Wally Seck tamit bu xamoon ne bu waxee lool mu indi coow du ko wax. Xam naa ni du ko.
Yow xam nga ni Wally mu sànni loxo rek coow la, waxuma la ak boo xam ne dafa ñëw taxaw ci kaw seen gëdd.
Waaw, mais ma wax la dara.
Waaw.
Mbaye Sy Ndiaye ak Wally Seck dañuy mbalagante.
Bii moom du mbalak moom.
Non, doomu doomu Nijaay ak doomu bàjjan moom.
Bii moom bu saf sàpp bi la, bu metti bi. Waaw.
Xool ko sa doomu ni yow sa doomu nijaay yi rek.
Dëgg la.
Du dëgg. À tout moment mun nañuy def seeni affaire, mais terewul ñu àndaat.
Mbaye Sy mer na ci de.
Ah.
Mbaye Sy mer na ci lool.
Waaw, mais
Waaw, mer na ci torop te dafa sax merewaale Ndiolé parce que nee na li tax coow lii am, Ndiolé Tall toog fi mu toog te xam lépp ni mu demee daf ko metti. Waaw, est-ce que mën nga ñu dugalal Ndiolé?
Ah,
Su ko defee ñu daal di ñëw avancer ci coow li, parce que coow li bokk na ci loo xam ne wax dëgg neex Yàlla boobaak léegi ku ci nekk yaa ngi si àddu di si wax. Gis nañu Kabou Danse bi nga xamante ni moom moo am niki jeudi bi ñu génn, Mbaye Sy duggoon na en direct ci biir Dakar Live daal di wax li nga xamante ni moom la jàpp ni peut-être loolu moo am, parce que wax na ni digganteem ak Ndiolé dara xew ci, dara amu ci, mais ñun jàpp nañ ni au fond am na li nga xamante ni moom moo xew. Ñu xaar Jimboor yi dugalal ñu ki nga xam ne moom mooy Ndiolé Tall, su ko defee ñu daal di continuer ak.
Ma koy woo mënul dugg.
Mënoo ko jot.
Xam nga, Non,
D'accord. Lamb ko balaa ñoo tàggatoo ci biir émission bi.
Allo, waa Ndiolé. Noo defa def? Ah, man de maa la bettu woole, wax dëgg Yàlla mënoon naa laa tàggu nag, maa ngi nii ci biir Kaabu Danse. Waaw, keroog nag dañ fi woowoon sa càmmañ te man tamit may seen mag yéen ñëpp.
Jimboori, toogal.
Waaw, ma ni woon nag ah nañ la woo rek pour dox lu rafet. Waaw, parce que ñun li ñuy dégg xameewuñ la ko daal. Wax dëgg Yàlla, ku la xam xam la ci jàmm, xam la ci salaam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ci bëgg réew meet. Waaw, Waaw, bëgg réew mi moom li koy seedeel mooy bi nga bàyyee mu ñuul ba léegi xeesul. Waaw. Waaw, loolu la daal. Waaw. Waaw, ñuy laajte nag dig Mbay Si.
Téléphone bi def ko nii.
Mbay Si Njaay. Dañoo gis fan yi yëpp nit ñi génn naan ko da ngaa bañ njoleek, da nga kaa iñaaneek, da nga kaa bañ a jox micro nangam nangam. Ñun tamit ñu doon laaj rek comme ni ma ko defee keroog ak moom, ñu defaat ko ak yow pour tamit ñu xam seen diggante yéen ñaar, parce que nee na moom yow jigéenam nga.
Dëgg la de.
Te nee na dencalu la dara.
Déedéet.
Te nee na bu dee raam daan la moom sax ci pexeem la pexe yow nga ñëw, kon amul dara leneen lu muy def. Waaw.
Moom mooy sama càmmiñ, moom laa ñeme ba tax ma ñëw. Waaw, ñuy wax dañoo xamul rek, waaye Mbay sama càmmiñ la, mosuñoo am benn problème te duñu ko mës a am. Lu bokk ci waa kër Xadi Sekk.
Ndeysaan.
Xadi sama yaay la, moom Daba Njaay magam sama frère, sama xarit la.
Ndeysaan.
Su ma leen yéenee lu bon, yàlla naa ci jiitu.
Amin waay, wax nga dëgg.
Ma leen dara lu bon te Mbay si mosuñoo am benn xaar ma yàlla.
Ndeysaan.
Ñi ciy wax nag dañoo xamul rek, waaye Mbay sama frère la. Su ma ñemee tey raam daan ba di fa dugg, Mbay si moo tax. Kon ñii di wax yëpp, boo gisee génn ma, sama digganteeg Mbay si dara amu ci lu ma war a expliquer. Amul kenn ku ma war a leeralal parce que dara amu ca. Waaw, yow nag da ngay sama càmmiñ, moo tax nga woo ma ma jël, waaye ñu bari ñu may woo, du ma ci sax wax parce que du débat. Lii du débat. Waaw, Mbay sama càmmiñ la, sama frère la. Musuma am ak moom benn problème te du mës a am. Du mës a am. Defuma dara lu ma naqari, du mës a am. Su ma ñemee waali bay ñëw ci moom, Mbay see tax, ndax Mbay si mooy waali, waali mooy Mbay si. Ñuy wax dañoo xamul rek. Damaa xamul bu ma génnee man lan laa war a wax.
Billaahi.
Génnuma.
Xam nga man sax lu tax ma woola Njole.
Boo amee ak sa càmmiñ jàmm ak salaam, benn affaire xëy dal ci seen kaw. Boo génnee lan ngay wax? Bu fekkoon damaa joteeg Mbay si bu yàgg, di nga mën a génn expliquer, mais jotewuñu.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, musuma joteeg Mbay si te du ma
xoolal lool rek.
Waaw, par exemple lu ma war a génne sax dama koy wane ko Mbay xool déglu lii mu déglu moom ak Fall.
Xoolal lool rek.
Frère lañ, samay lépp lañ. Ñiy wax dañoo xamul, dama leen di bàyyi ñu wax parce que man nii ñuy showbiz, man duma showbiz.
Wax naa ko de.
Xamuma ak waxu internet, duma showbiz.
Xam naa ko de.
Ñu wax.
Xoola soo gisee ma woola ah Njole. Démb bi ma gisee jabaru Mbay si mu jox ko mu jooy màttu rek, ci laa ne comme lii sama kër la xewee, man dinaa woo Njole.
Dëgg la.
Waaw.
Sama jeeg la.
Waaw.
Sama jeeg la.
Waaw, parce que man xam naa ni yow xam naa la bu baax ci defare.
Sama rakk la.
Waaw.
Foofu fii lu ñaaw mënu fi am te mënuñu ko fi créer. Ñooñu di wax ci biti mënuñu fi créer dara lu ñaaw ndax du mës a am. Mbay sama frère la te sama frère lay mës a doon te lii duma booleeg moom.
Ndeysaan.
Man su ma neexee biir Ramadan sax ma fekk Mbay si morso bu mu waxee ma ñëw dëbb ko ba mokk. Ndax Mbay sama càmmiñ la.
Gis nga loolu.
Waaw, lii ñuy wax lii yëpp maa ngi leen di dégg, mais amul problème, man taluma loolu quoi. Mbay daal dama bëgg ñu xam ne man sama frère la te xam naa li ma jiwanteeg moom ci lu baax. Su ma ñemee tey waali bay ñëw ci moom, yàlla ak Mbay a tax. Moo ma doon woy ci jigéen ndax xam na boppam, mu naan ankay Njole Taal doomu ay da jaay Tuubaa, du ma ko fàtte. Kon ñiy wax ñii dama leen di bàyyi rek ñu wax ndax ñoom dañuy showbiz, man nag showbiz ma. Waaw, bu ma doon showbiz, bu may génne kaset damay def lu garaaw pour nit ñi dégg ma.
Waaw.
Soo dégg na Njole moo showbiz parce que sama jikko yaraw noonu. Dama leen di bàyyi nag ñuy wax lu waay wax jërëjëf. Waaw, noonu la demee.
Mais xam nga lu may laaj, Njole?
Waaw.
Ndax boobu ba léegi yaag Mbay si déggante ngeen fi?
Waaye dama ne Mbay si li tax du ma déggante moom mooy amuñu problème. Mbay sama frère la. Amuñu problème. Heure bu ma ko bëggee woo, sama téléphone bii lay jël woo ko. Mbay amuñu problème. Mbay bu ñuy wootante ci ay xam nga lan la ñuy wax, single bi ni ma ko tëggee, mixé lii, ah boo ko defee woon nii dina neex.
Ndeysaan.
Bilaay kii jëmboor yi fii dara amu fi. Ñuy wax dañoo xamul rek, dañuy dégg tell ne dem. Te man yow mëneewu ma waxu internet parce que du sama jikko.
Ah, xam naa lool de, man sax de sa waay. Waaw.
Yow xam nga ne Ndiolé Tall lu nekk la ko nit di wax te du génn jël taxaw ci internet naan lii. Bugguma sax lii, waaye yow dama la koy may. Bugguma sax lii yow.
Non, da ngaa baax.
Ndax comme da nga ñëw pour defar, dama lay may lool, waaye man lii sax bugguma ko. Waaw, maa ngi ci kii bu baax, maa ngi coupé. Loolu rek laa la doon leeral.
Mbay sama càmmiñ la, nañ ko ñëpp xamee.
Laajal ma Ndiolé li yéex a wax ji lu ko waral, lan moo tax boobu ba léegi waxut.
Loolu mooy li nga xam ne Mbay mooy waali, waali mooy mbay, ñoo bokk. Xeet la, deret la. Dama leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan te gën leen a jubale bu baax a baax a baax.
Mais kii Ndiolé. Ndiolé. Allo? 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 Gis nga ko, lii moo tax ngeen war maa wutal portable bu baax.
Ma xool.
Allo? Allo? Dégg nga li mu wax?
Dafa coupé.
Dégg nga li mu wax?
Waaw, coupé na.
Waaw. Waaw. Nee na yaa ko, ñun ñoo ko déggandoo.
Waaw.
Xam nga kon tey aji. Xam nga léeg-léeg am na ñu xam ni wax dëgg Yàlla. Am na ñoo xam ne dañ dul nitu jàmm daal. Fu jàmm nekk duñ fa nekk. Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Tey mbay si keroog li mu wax moom la Ndiolé wax nii.
Moom la Ndiolé waxaat.
Du dëgg. Ba pare tamit nee na jotewuñ dara. Moom moo ko indi Raamdaan ba mu ñeme fa. Kon fi mbay si jaar la Ndiolé Tall jaar. Mais tey ñi yanu wax ji téye ko di leen yaali yaale fu nekk ñu yóbbu leen fa. Tey ji xanaa lii nag leer na. Wax dëgg Yàlla waxal rek.
Leer na naññ.
Xam nga Ma kaabu daas moom si la affaire yi dans yaa ngi dégg waaw.
Leer na naññ. Fi la lépp di leeree.
Waaw, wax dëgg Yàlla waaw.
Fi la lépp di leeree. En tout cas Ndiolé wax na lu am solo.
Wax dëgg Yàlla waaw. Waaw.
Yaakaar naa ne jël na ay kàddu teg rafetal. Man nag jotuma am écho bu baax. Xam naa yaa ma doon gën a dégg li nga xam ne Ndiolé doon na ko wax, mais jàpp naa ne ay kàddu yu rafet la wax moom itam.
Non, li mbay si wax keroog loolu la wax nii.
Waaw, moom la dëggal.
Nee na mbay si moo ko indi Raamdaan. Nee na bu waree génnee kaset mbay si lay yónnee, mbay si déglu moo fàllu ne ko dindil lii, yokkal lii. Mu def ko. Moom mu def ko. Mère Khady Seck yaayam la, magi mbay si bu jigéen tamit xaritam la. Nee na jeegu mbay si bi jeegam la moom.
Ndeysaan, dëgg la. Kon lu rafet rek moo fa xaj.
Ah déet.
Mais bëggoon naa ko laaj nag, wax dëgg neex Yàlla, ci mbay si li mu ne da ko bëggoon saraxeek yooyu, génn wax beeg yooyu, waaye xam naa mënuloo la nekk ndax fi mu nekk la ak temps bi nga xam ne am nañ ko, mais macha allah def na lu rafet.
Waaw. Waaw. Non, xama sànq dafa yore koo xam ni dafa am fu mu nekk sax.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Mais sànq wax na ma ko. Mais moom ne dégg ko woon. Mais man bi ma ko waxee si la ne kon boog dinaa génn wax. Su ko teeloon a dégg nee na génn na bu yàgg parce que dafa jàppoon ni jotewuñ dara rek.
D'accord.
Xam nga loolu laa ko wax, ma ne ko mbay si sax wax na loolu, mu ne non, comme bu déggoon loolu moom génn na bu yàgg ko wax te moom du wax ci internet.
Jàppewu ko woon dara.
Mais nee na comme noonu la dinaa ñëw wan leen ni jotewu ma ak moom dara.
D'accord. Dafa am ñaari actualité yoo xam ne dama bëgg ñu tàggatoowee ko.
Waaw. Waaw.
Dafa am benn boo xam ne waroon naa ko dugal ci biir concert Youssou Ndour bi, mais dafa am lu tax ma koy tëjee parce que dama ci soxla ay leeral.
Waaw.
Mais damay ñëw ci échographie ki nga xamante ni moom mooy soxna ci Samba Peuzzi. Ñoom ñaar shooting bi ñu def, shooting bu am polémique, shooting boo xam ne ñu bari dañ ne rafetlu wuñ ko, le fait que jabaru Samba Peuzzi ëmb muy doom ci ki nga xam ne moom mooy Mame Boye Diao, kenn ci jumelles yi da doon sëy, day sëy ak ki nga xam ne moom mooy Samba Peuzzi. Yàlla dénk leen bant, yaakaar naa sax tey lañ doon tudd xale bi. Mais li nga xam ne moo ci jot a am mooy ñoom ñaar dañu def photo shooting daal di koy génnee, mais li ci ñu bari ñaawlu mooy bi ci njëkk, ku jigéen ki yére bi mu sol dafa yaraax, maanaam yaa ngi gis forme biir bi, gis taay bi, ba gis rëdd bi nekk ci biir bi, ñu bari ne rafetul. Deuxièmement, ñu gis échographie bi nga xam ne moom la ko ay sage-femme am jox wala ay médecin am, mu jël ko def ko background, mu bokk ci biir photo bi, ñu génnee ko ngay gis ay cëri doomam. Ndax tey rafetlu.